Auzu billahi samil alim min asheytaani iblisi rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali. Barke borom Tuubaa. Gannaaw bon santaate suñu borom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu borom moom mi dara tawul, Yàlla suñu borom saxal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ak mbooleem ñi mu seqal liggéey bi di liggéey suñu Tuubaa gi, ak képp nga xam ne sol nga sa daal jëm rek ci diine islam. Gannaaw ci loolu nag, ñu yeesal suñu jaayante, suñu jébbaloog, suñu gëm ak suñu wóolu, suñu doyloog suñu yaakaar ci Cheikh Abdullahi wa Xadimi Rasul, muy Cheikh Abdullahi Bamba Sarr nga xam ne moo nekkee fële ca Ndar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér, barke Sëñ Tuubaa. Leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak seen xarit, seen mbokk taalibe, seen soppe Cuun Bëgg Bamba, macha Allah, ci spécial. Bu ne édition spéciale nag, ku xam jamono ji ñuy waxee xam ni kat ñoo ngi ci jamonoy Kazu Rajab. Kazu Rajab nag, saa yoon waxee weeru rajab, xel mën na dem ci ñaar: ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xelit mën na dem ci doomi Sëñ Tuubaa gi di Cheikh Mouhamadou Fadal. Duñ ci sori, tey dañ ciy ànd ak sunu xarit, di sunu sëriñ, macha Allah, di sunu sang, muy sëriñ Assane Mbacke Xelkom. Sëñ Assane, ñu ngi lay ziyaara, di la bàyyi nga saafonteeg soppe yi seetaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla buur bi subhanahu wa taala, ñu julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sayxuna Ahmad al Xadim, xaadalaahu lahu maxtaar lahu, di ñaan Yàlla itam moom mi nga xam ne tëlewul dara, nañ fi gën a bàyyil jàmbaar ji nga xam ne day jàmbaaru lislaam, di Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa, di ñaan sun borom guddal aw fanam, mottali ay naalam ak i mébétam ci lislaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barkeb Cheikhul Xadim. Waaye ñuy ziar itam di ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, Yàlla guddal aw fanam, yéeney maamam ci kër Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra, Yàlla na sottal lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Noonu itam lañ koy ñaanalee mbooleem ummahaatu muridiine yi, waaye noonu itam lañ koy ñaanalee taalibe yépp. Waaye di mbakkaral feggu itam jàmbar ji nga xam ne mooy Sëriñ Abo Mbàkke Baraka, moom mi nga xam ne moo fi wóotu ay magam ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal. Bu ñu jëlee ziar bi nga xam ne mooy ziaru waxtaan wi ñuy bëgg a dëgmal ci waajuram Sëriñ Fallu, buñ ko tegee ci loxoom itam mën naa jotale mbooleem njabootuk Sëriñ Fallu gu góor gépp, waaye njabootuk Sëriñ Fallu itam gu jigéen gépp. Di leen ci ndokkeel ci weer wi, waaye di ci ndokkeel umma gépp ci weer wi nga xam ne itam day weeru rajab. Wax nga ko léegi sa biir wax, day weer woo xam ne itam ñaari xew-xew da cee am. Xam na ne ci la sun borom jëlee woon Sayduna Muhammad ca Makka, yóbbu ko ca Baytul Maqdis, ba gisee ak moom, ba yëkkati sëriñ bu màgg ci lislaam, nga xam ne ku ko dundal dundal nga sa kënuy diine, waaye ku ko màbb itam màbbal nga sa kënuy diine, te mooy waxtu yi juróom. Ci weer wii la ko sun borom joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci weer wi itam la ko sun borom jagleel jàmbar ji nga xam ne mënatoo tudd Sayduna Muhammad te doo tudd Cheikhul Xadim, ndax xaadimu rasul, maanaam liggéeykatub yonent bi. Kon ndeem yonent bi daa sun borom da ko rañaane, ci la ko sun borom jagleelee itam jàmbar ji ñu bëgg a waxtaane, muy Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon nag ñoo ngi ci ziar mbooleem xeetuk yonent bi ñëpp, di ci ziar itam mbooleem murid yi, waaye di ci mbakkaral feggu itam mbooleem njabootuk Sëriñ Fallu gu góor gi ak gu jigéen gi, ak mbooleem sëti Sëriñ Fallu yu góor yi, ak mbooleem sëti Sëriñ Fallu itam di yu jigéen yi. Kon Sëriñ Cuun Bëgg Bamba, maa ngi lay nuyu, yow mi nga xam ne yaa yor site bii di Talibé TV, di site bu am solo, di site boo xam ne itam yamu leen ci yoonu murid rek, waaye mboolem fu diine nekk it yéen a ngi fay dem di maanaam di jël seeni dundin di ko tasaare. Kon ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel itam. Jërëjëf.
Macha Allah, di ko jaajëfalaat moom bu baax a baax. Avant ñuy sori, muy Serigne Assane Mbacké, di saa su ne opportunité la ñuy may ngir ñun taalibe yi ñu dundal suñu pas-pas. Saa su ne opportunité la ñuy may ngir wax fa dëgg Yàlla, bu ko neexoon rek ni suñu borom dimbalee na ma ci sëriñ bi, waaye wax fa dëgg Yàlla ku ko woo maanaam muy gàllu góose, waaye ndeysaan saa yoo ko wooyee nga gis ni moo lay gën a sax sawar ci yëf yi. Macha Allah, lépp nag bëggam sëriñ bee tax, wax fa dëgg Yàlla. Waaye laa xarwa Serigne Assane Mbacké buñ ko waxee, wax dëgg Yàlla laa xarwa Serigne Assane, macha Allah. Yaakaar naa nag tey bu ñu war a waxtaanee Sëñ Fallu, bokk na ci yu ñu wax ni bu ñuy waxtaanee kilifa, juddu, njàngam ak ay jëfam. Léegi dañuy tàmbalee ci Sëñ Fallu, ganeek jamonoom ak jàngam.
Jërëjëf sëñ Cuun ci laaj bu am solo bi nga laaj, muy laaj boo xam ne nit ku nekk rek, histoire day wax ne nit ki boo koy taarixal mënoo ñàkk waxtaane askan wi mu bokk. Donte xam nañ ni Sëriñ Fàllu Sëriñ Tubaay baayam, nit ñi xam nañ ko, waaye yow mi koy wax it jàppal ne am nañu ko xamut. Kon dellu siwaat loolu ci aw askan wi Sëriñ Fàllu bokk, dana tax ñi ko xamutoon xam ko, dana tax ña ko xamoon itam gën koo bàyyi xel. Cheikh Mouhamadou Fadal, Sëriñ Touba mooy waajuram, Maam Mor Anta Sali itam mooy maamam. Kon Yàlla tànnaloon na Cheikh Mouhamadul Fadal ñaari askan yu tedd, muy askanu Mbàkke di Maam Maaram ak askanu Busoobe. Foofu la Sëriñ Fallu Mbàkke bokk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni nit ki bu sun borom nammee ci moom lu rëy, faw mu utal ko wàccuwaay wu rëy. Kon danga cey déggee ni bi sun borom nammee ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke lu rëy, la ko utal waajur wu jigéen wu baax wu tedd, muy soxna Awa Buso. Soxna Awa Buso mi waajuru Sëriñ Fallu, Sëriñ Buso bi mi ko meññi ak soxna Jaaratullaahi Mariyamu Buso ñoo bokk lépp. Kon danga cey déggee ni askan wu tedd, askan wu màgg ci wàllu kër ndey la ko sun borom jagleel moom Cheikh Mahamadul Fadal. Ndax doy na sëkk ci maam jooje di sëriñ ba sëriñ Busoobe ku yeex a sañ ci kër la. Ndax li tax mu yeex a sañ ci kër mooy sëriñ Busoobe da doon ñaan boromam ñaan gu yaatu. Ndax dañu woon du ma sañ ci kër fekk sunu borom mayuma ñaan gi ma koy ñaan. Bokk na ci ñaan gam ko doon ñaan moom sëriñ Busoobe muy waajuru soxna Aw Buso mi meññi sëriñ Fallu. Mooy daa ñaanoon boromam ne ko dama lay ñaan, te li ma lay ñaan lenn rek la, mooy dama laa bëgg nga may ma doom ju jigéen ju ma jur mu di walliw, waaye doom ju góor ju ma jur itam mu di walliw. Loolee la sëriñ Busoobe doon ñaan boromam ba sababu si yeexu sanc këram. Bi sun borom nangoo ñaan gi ci moom, ci la sanc këram. Yàlla itam mi nga xam ne tëlewul dara te lu ko waay ñaan it mu may la ko, may na sëriñ Busoobe doomam yu góor yépp dooni walliw, waaye doomam yu jigéen yépp itam dooni walliw. Waaye yemul ci ak njabootam gu jigéen ñu dooni walliw, waaye ñañu jur ñañu meññ sax ay walliw lañu. Ndax xam nga ni soxna Awa Buso mi meññ sëriñ Fallu, sëriñ Fallu kenn ku nekk xam na ni walliw la.
Dëgg la, ci moom la yem.
Soxna Mariama Kunta itam bokk ak sëriñ Fallu lépp walliw la. Kon lam ñaanoon boromam yemutoon ci ak njabootam moom sëriñ Busoobe, waaye ay sëtam sax maanaam ay walliw lañu. Soxna Aminta Buso moo jur Cheikh Abdou Khadir Mbacke ilimaanu ilimaan yi, te sëriñ Busoobe ko meññi. Kon lam ñaanoon boromam da ko may ma doom ju jigéen ju ma jur ma di walliw, doom ju góor bu ma jurit mu di walliw, Yàlla may na ko ko. Ndax it taawam ju jigéen moo jur ñang la sant, nekkoon Gédé, sëriñ Fàllu Mbàkke déedéet bokkut ak sëriñ, waaw sëñ Afiya maanaam nekkoon Gédé, te sëriñ Fàllu daan na ko wax ni walliw wi. Kon loolu da nga cey déggee ni ñaan gam ñaanoon suñu borom moom sëriñ Busoobe, Yàlla tawféexal na ko ko. Yemutoon ca ak njabootam, waaye ay sëtam ñëpp ay walliw lañu. Kon loolee day wane maanaam sëriñ Fàllu bu ko sëriñ Tuubaa meññutoon, askan wam bokk ci wàllu kër ndeyit teewul kon dana ci am cër, radiyallahu taala anhu. Waajuram mii di soxna Awa Buso daa doonoon ko mënoon a jaamu Yàlla. Moom soxna Awa Buso waajuru sëriñ Fallu doonoon soxna soo xam ne itam ku fonkoon jàng xasida la. Ba wax nañ ni néew na loo daan gis soxna Awa Buso waajuru sëriñ Fallu te doo gis mu yor xasida gii di ik fi nii. Doonoon na koo xam ne itam mënoon naa jaamu Yàlla. Doonoon koo xam ne itam diggam ak sëriñ Touba diggante bu yéemi la. Ndax daa waxoon ni man day nekk na ak sëriñ Touba dafa sàkku ngërëm ba sun borom may ma cër boo xam ne cërub jigéen la, waaye danaa takkaat sama laxasaay liggéeyaatal sëriñ Touba ba sun borom may may cërub góor, muy Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon loolu rek doy naa yem ci askanu tedd woowu nga xam ne mooy askanu waajuram wu jigéen, te sëriñ Fallu Mbàkke bokk ca. Doy na sëkk rek sama maam mooy sëriñ Bousso bi, bokk ak soxna Jaara mi meññi sëriñ Touba lépp. Te bu ñuy wax askan, ki gën a bokk ak sëriñ Touba ci wàllu askan mooy sëriñ Fallu.
Dëgg la.
Waykat ba nee na baayam ay nijaayam, nijaayam ay baayam, moom sëriñ Fallu Mbàkke. Askan woowee nag mu bokkoon ci diggam ak sëñ Touba, jël na njureel gi Jëndee ko taalibe, jël lépp jox Serigne Touba. Kon nag Serigne Thioune bëgg Bamba, askan woowu la Serigne Fallou Mbacke bokk ci wàllu kër waajur wu jigéen radiyallahu taala anha.
Macha Allah, comme que askan woowu macha Allah la Serigne Fallou bokk, mu bëri ay xew-xew yu ñuy nettali ci gan ak jamono gi. Lan nga ñu ci mën a dimbale?
Waaw, gan ak jamono ak Serigne Fallou bari na xawaarix yu bari yoo xam ne am na ci. Ndax kenn ku nekk xam na ni Serigne Touba Xaadim Rasoul am na ñu mag Serigne Fallou, am na ñu mag Serigne Mouhamadul Moustapha. Sababu loolu moo tax tey boo demee Xuru Mbàkke da nga fa fekk fukki leer yi Serigne Touba ak ñaar yu ñu denc Xuru Mbàkke. Waaye Yàlla dogal na dañ daan ñëw teel a dem. Sababu loolu moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall wax nañ ni sëriñ bi da koo jox ndigal mu koy goral ay bant, gor mat. Cheikh Ibra di dox ba Yàlla dogal fii ñu denc tey maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Cheikh Ibra di gor ba mu yàgg suuf si wax ak moom ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sëñ Bamba mi nga yaakaar day sëb sëriñ la, waaye daa yara dal. Yara dal boo ko déggee mooy koo xam ne lu mu jur mu dem. Boo demee ne sëñ Tuubaa sa yaakaar joojee su nangoo dëkk sama kaw, doom ju masam danaa ko màggale. Maam Cheikh Ibra ne bërët ñëw Xuru Mbàkke jàkkaarloo ku baax ki, xamal ko ne Mbàkke day gis naa suuf soo xam ne wax na ak man. Sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu suuf si wax? Mu ne ko Mbàkke, suuf si nee na boo nangoo dëkk ci kawam doom joom masa am dana ko màggale. Sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima, mu ne ko Faal, mu ne ko dangaa gis fu dee agut? Mu ne ko Mbàkke, gisuma fu dee aggul, waaye gis naa fu màggale am. Mu ne ko doxoñ jam ngoon ma barab ba. Yàlla dogal mu jiit leen teeg sëriñ bi ba fii ñu denc maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Cheikh Ibrahima ne ko fii la. Sëñ Tuubaa sanc fa akuk njabootam. Barab boobee nag di Daaru Salaam, fii la jàmbar ji gënee àddina di sëriñ Fallu. Guddi kazu rajab ci 28 fan ci guddi ga dëppook bésub àjjuma ci la sëriñ Fallu Mbakke feeñ. Te bi sëriñ Fallu Mbakke di feeñ, xawaarix yi bari na ci, wax nañ ni moo tolloog sancub Tuubaa. Kon weeru rajab dafa am lu ci bari loo xam ne da koo lënkaleeg sëñ Tuubaa, ndax ci weeru rajab la sëñ Tuubaa sanc Tuubaa, waaye ci weeru rajab itam ci la sëriñ Fallu Mbàkke gane àddina. Ba wax nañ ni maanaam sancub Tuubaa ak sëriñ Fallu ay seex lañu. Moom sëñ Fallu bi ko baax ki sancee Tuubaa bañ yëgal ko ne ko soxna aw Buso am na gan, wax nañ ni keroog sëriñ Buso bi mii nga xam ne mooy maami sëriñ Fallu moom la ko baax ki yabal ne ko demal nga yóbbul tur wa. Wax nañ ni tur wa keroog sëriñ Buso bi mooy ki indi tur wa. Bokk na ci la ko sëriñ Tuubaa wax Buso bi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo demee bu ñu la oofalee gan gi, boo nee Muhammad lu toq ci sam xel na nga ko ci dolli. Wax nañ ni keroog bañ ko uufalee sëriñ Fallu, ba mu nee Muhammad, ba mu xoolee ci kaw jaww ji moom sëñ Buso bi daa gis ñu bind ca Faadal, mu tufli ci nopp sëriñ Fallu Muhammadu Faadal. Keroog ba mu yëwénelee tur yi, sëñ Tuubaa laaj ko ne ko Buso bi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko keroog ba nga nee Muhammad foo gàgganti ko? Mu ne ko ci jaww ji laa xool ñu bind ca Faadal. Sëñ Tuubaa muñ ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fa bindal boppam. Kon loolee day wane maanaam garaatub sëriñ Fallu ak diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bañ ko joxee tur moom sëriñ Fallu itam, wax nañ ni guddi Kazu Rajab, maanaam bésub Kazu Rajab dañ ko baaxoo woor. Keroog sëñ Tuubaa yónnee na ndaw daal ne boo demee ne soxna aw Buso, maanaam bu mu jox sëriñ Fallu aw socc. Socc ci sunuy nopp mooy aw wenn, bu mu ko jox aw wenn. Kon bëccëg googee sëriñ Fallu gane jamono, wax nañ ni koor la ñëwaale, koor la yendoo moom sëriñ Fallu. Moo tax ñuy wax ni bésub Kazu Rajab baax naa woor, ndax ngëneel yu bare bare bari sun borom da ko cee def. Bi mu ganee jamono moom sëriñ Fallu ca Touba, diir su gàtt sëñ Touba yeble njaboot gi ñu fekk ko Touba, maanaam ñu fekk ko ñu jóge Daaru Salaam fekk ko Touba. Keroog la sëriñ Touba jël dëkkub Daaru Salaam ak 99 ya rafaatale ko maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Keroog la soxna Awa Buso ak njaboot gu baax gi ñëw Touba, maanaam dëkk fa ku baax gi. Wax nañ ni moom sëriñ Fallu sëñ Touba ko dalal fii ñuy wax Daaru Naar tey. Daaru Naar boo ko déggee mooy kër gi nga xam ne mooy kër sëriñ Soyibu, mooy Daaru Naar. Doonoon barab boo xam ne itam bokk na ci kër yi sëñ Touba sañcaloon boppam. Waaye ba sëñ Touba sañcee kër gi itam tuddee ko Daaru Naar, maanaam borom xam-xam yi naari gànnaar yi daan bàyyi ko gànnaar daan ñëw barab boobee la leen sëriñ Touba doon dalal. Kon foofee tey ci biir kër sëriñ Soyibu ga am na garab goo xam ne fa la leen sëriñ Touba dalalee mook Cheikh Mouhamadul Moustapha Ak Sëriñ Fadilu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Ba sababu si loolu moo tax diir bi ñu nekk Touba, ba bi Sëriñ Touba nag di génn Touba moom Cheikh Ahmadou Bamba ngir jëm Mbàkke Bari, keroog da leen a yóbbaale. Bi mu ñëwee Mbàkke Bari itam nekk na fa ak ñoom, muy moom Sëriñ Fallu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ku ñuy wax Sëriñ Omar Mbàkke, Sëriñ Omar Gelongel doonoon doomi Sëriñ Mbàkke Kajoor. Ñii la Sëriñ Touba àndal ñëw Mbàkke Bari. Keroog ba muy faw itam jël na njaboot gi dénk leen borom Daarul Muxti. Te kenn ku nekk yàgg naa dégg Sëriñ Fallu doon wax ni maag sama mag yu baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha, sun bàyyi Ceerno dafa ñoo jàngal bañ na ar, mu yar ñu bañ na nër, waaye mu yee ñu itam bañ na jar. Kon bi Sëriñ Touba di tàggook ñoom ngir jëm ci tukki bi, wax nañ ni keroog Sëriñ Fallu nee na bi Sëriñ Touba rëppatile fas wi diir su gàtt am lu mu fàtte, keroog borom Daarul Muxti la Sëñ Touba woolu. Loolu Sëriñ Falloo ko nettali. Daal ne bi Sëñ Touba wooloo borom daaru yabalaat ko ci kër gi, keroog borom daaru day daw. Keroog Sëriñ Fallu moo ngi naan Mouhamadul Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xoolal Baay Cerno maa ngay daw. Booba Sëñ Fallu nga koy fàttaliku. Kon bi mu jëlee njaboot gi dénk ko borom Daarul Muxti, keroog la jëm ci tukki bi moom Seexul Xadiim. Borom daaru jàngal leen, yar leen. Sëñ Tuubaa bindaatub leetar jox ko borom daaru ngir mu jël Sëriñ Fallu yóbbu ko ci Sëriñ Mor Jaara magi mag. Maanaam Maam Mor Jaara jàngal na itam Sëriñ Fallu, jàng na itam ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo, jàngal na ko alxuraan. Ba wax nañ ni itam maanaam alxuraanam Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko ko jàngal. Te néew na ñooy tudd tey ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, ba ci soxnay barsàq yi Sëñ Tuubaa dëkk woon, ñu ci baree bari maanaam Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo leen jàngal. Bañ jàngalee ba mokkal, ca la leen borom Daaru Muxti jëlee ci ndigalu Sëñ Tuubaa, daal di ko yóbbu nag ca Sëriñ Mor Jaara magi mag moom Sëriñ Mouhamadou Fadal. Kon jaar na ci borom daaru, jaar na ci maam magi mag, jaar na itam ci maam Cerno. Te doy na sëkk rek kenn, maanaam ñooñee kenn ku ci Sëriñ Fallu jaaroon mu doy sëkk. Waaye xam-xam ne mu ñoree woon Sëriñ Fallu tax na dig digal boobee kenn ku ci nekk jaar na ci moom, sàkku ci moom xam-xam, radiyallahu taala anhu moom Sëriñ Fallu.
Macha Allah, bu nu yaakaar naa nag waxtaanee Sëñ Fallu ci askanam, waxtaanee ko ci ganeek jamonom, waxtaanee ko ci jàngam, jot na nag ñu waxtaanee ay jëfam, réalisation. Ku ne xam na nag macha Allah jumaa jure ji nga xam ni amul fu dul Touba, nga xam ni macha Allah Sëñ Fallu moo ko yeggaleel sëriñ bi. Sëñ Assane, loolu nu mu demee?
Waaw, xam nga Sëriñ Fallu Yàlla dogal na bi Sëñ Touba jugee ci tukki bi ba ñëw le 11 novembre 1902, maanaam 1903 la Sëriñ Touba jógewaat fii jëm gànnaar. Keroog daa yóbbaale Sëriñ Fallu ak Sëriñ Mouhamadul Moustapha. Keroog ba mu leen yóbboo itam, Sëñ Tuubaa daan na leen digal ci yenn naar yi borom xam-xam yi ñu daan fa sàkku xam-xam. Gànnaar googee Sëriñ Fallu, Sëriñ Mouhamadul Moustapha, kenn ku ci nekk bindal na fa Sëriñ Touba 20 kaamil ak juróom-ñett di arafi Touba. Bi Sëñ Tuubaa jógee gànnaar jëm ci yéen Jolof, yóbbaale na leen. Kon diggante ci yéen ak gànnaar ci la Sëriñ Touba tarbiya Sëriñ Fallu, tarbiya ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Omar Mbakke ak Cheikh Massamba. Kon dig digal boobee la leen Sëriñ Touba tarbiya. Bi ñu ñëwee ci yéen, ci yéen googee Sëriñ Massamba, Sëriñ Omar Mbakke, Sëriñ Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Fallu, diir bañ nekk ci yéen Sëriñ Touba binduloo la leen, bindunoo la leen fa 40 kaamil. Te saa buñ masaani bind, Sëñ Touba daan na tibb nga bu baraayu cere ju wow jox leen, buñ ko mosaatee waxtu waa delsi. Kon da nga cay déggee ni mboolem lu ab taalibe war a toppib sëriñam ba am li muy am ci Sëñ Tuubaa wala làq ngërëmal Sëñ Tuubaa, Sëriñ Fallu jaar na fa ak Seexul Xadiim. Bi Sëñ Tuubaa jógee ci yéen ñëw njaareem itam, indaale na Cheikh Mouhamadul Moustapha. Te xam nga ni ci yéen googu cuun ci yéen googu la Sëñ Tuubaa waxoon na ne Sëriñ Fallu, Sëriñ Mor Roqee Buso, Sëñ Masamba, Sëriñ Fallu toog naa ak ñoom ba mu yàgg ne leen awma doom. Sëriñ Fallu, Sëñ Modou Sa Mbàkke jóg. Mu ne leen awma rakk, Sëriñ Masamba Mbàkke jóg. Mu ne leen awma jarbaat, Sëriñ Mor Roqee Buso jóg. Daal di leen li fi ne mooy da ngay rotal sa maanaam da ngay jël li dox sa digg ak man, jëndee ko taalibe, jël njëgg jox ma. Keroog la sëriñ Masamba jébbalu jaayanteeg Sëñ Tuubaa, Sëriñ Omar Mbàkke jaayanteeg Sëñ Tuubaa, Sëriñ Fallu Mbàkke jaayanteeg moom, Sëñ Modou Sa Mbàkke jaayanteeg moom. Bokk na ci itam li siiw te ñëpp di ko wax, mooy ba mu ne ko Mbàkke li fi ne nees lañ koy liggéeyee ba am ko, Mu ne ko da ngay jël njureel gi jëndee ko taalibe. Kon Sëriñ Fallu mooy doomi Cheikhul Khadim di njëkk a jël ak njureelam jëndee ko taalibe, jël njëg a joxaat Sëñ Tuubaa. Njëg goo jaay ba noppi ba téye ko sa loxo, moom ko da koo joxaat Sëñ Tuubaa addiya. Daal di ne awma man Sëriñ Fallu, Sëñ Tuubaa rek am. Jël naa sama biir sa mbaxtal ko ci biir Sëñ Tuubaa. Kon Sëriñ Fallu day ko ak taalibe ñoroon, mu daan ci dox moom Sëriñ Fallu. Doy na sëkk rek. Am na bésit mu toog ak ku baax ki moom Sëriñ Fallu, daal di ko ne Mbàkke, damay laaj lu dik taalibe fi Yàlla ne. Sëñ Tuubaa ne ko Mouhamadou Fadal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ak taalibe laaj ko sa waajur Cheikh Ibrahima Fall, waaye amaa ak taalibe nag laaj ko Sëriñ Maxtar Diop mi toog. Sëriñ Fallu ne ko waaye Maxtar, Maxtar, lu dik taalibe fi Yàlla ne? Maxtar ne ko Fallu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ak taalibe, mu ne ko waaw, mu ne ko laaj ko sa baay Cheikh Ibra, amaa fu Yàlla nekk laaj ko Cheikh Maxtar Diop mi toog. Sëriñ Fallu laa de ko ne waaye Maxtar, fu Yàlla ne waay? Mu ne ko xawma ci Yàlla dara, waaye xam naa ni sa baay bi fu mu nekk Yàlla nga fa. Sëñ Tuubaa ne ko Maxtaar, loo tontu Sëriñ Fallu? Mu ne ko Mbàkke, dama ko ne xawma ci Yàlla dara, waaye xam naa ne sa jëmm ji fu mu nekk Yàlla nga fa. Mu ne ko li nga ko tontu du sam xel. Mu ne ko Mbàkke, lu ma ko may? Mu ne ko taqoo gi nga taqoog man. Kon Sëriñ Fallu, mboolem nu ab taalibe war a toppee woon Sëñ Tuubaa, Sëriñ Fallu Mbàkke toppee na ko Cheikhul Xadim ba làq ngërëmal biiram, làq na ngërëmal biteem moom Sëriñ Fallu. Am na ba ci njaareem, sëriñ bi woolu Sëriñ Fallu, woolu maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk ak ñoom ne leen bu subaa ni ngeen xëy si. Maam Cheikh Ibra xëy si, Sëriñ Fallu Mbàkke xëy si. Waaye bi Sëriñ Fallu Mbàkke xëy si, day dox ak Sëñ Tuubaa ci kees ba mu yàgg. Sëñ Tuubaa ne ko Mouhamadou Fadal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëlal ndab li yóbbul ko sa baay Cheikh Ibra, bu ngeen demee na ngeen ca bokk jëfandiku. Keroog bi ñu ñëwee, sëñ Fallu yëkkati ndab li, daa di ko ne baay Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku baax ki nee na nañ jëfandiku. Cheikh Ibra gàntal Sëñ Fallu. Sëñ Fallu itam def ci yitte ju mag ngir li ko ko Sëñ Tuubaa wax. Mu ne ko Fallu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xaj miinuñu ko bokk ak borom. Xaj liñ xam mooy bu borom lekkee ba mu des, mu wett ko ca kees ga mu jëfandiku. Sëriñ Fallu def ci itte ju bari ngir la ko Sëñ Tuubaa wax ni na ngeen ci bokk xéewlu. Bi ñu xéewaloo ba noppi, bi Sëriñ Fallu xéewaloo ba noppi, jël ndab la jañ ko Sëriñ Cheikh Ibra. Cheikh Ibra xéewaloo ba noppi, Sëñ Fallu na ko bàyyi Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maanaam bu fekkoon ne kenn xam Sëñ Tuubaa, yow yaa xam Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi nga xamoon Mbàkke Kajoor ak mii nga xam Njaareem, lu ci soppiku? Mu ne ko itte ja ak jaamu Yàlla ga ak pas-pas ga, amul lenn lu ci soppiku, amul lenn lu ci yokku. Bu amee lenn lu soppeeku, sa waajur yi Sëñ Tuubaa mooy béjjaaw bi. Keroog bi Sëñ Fallu jógee ca jotaayu Cheikh Ibra, bi mu demee Sëñ Tuubaa ne ko ani noo def ak sa baay Cheikh Ibra? Mu ne ko Mbàkke day def naa itte lool ci ñu bokk jëfandiku, waaye lam ma wax dana ma xaj du bokk ak borom. Xaj lañ ko xamee mooy bu borom lekkee ba mu des, mu wett des ga ca kees ga mu jëfandiku. Sëñ Tuubaa yëngal boobu ba daan ne cey Cheikh Ibra, Ibrahima Fall moo ma xamoon Mbàkke Kajoor ak mii ma xam Njaarim mel ni mi la. Kon da nga cey dégg ni murit maanaam dooleem mën naa jeex, waaye pas-pasam du wàññiku mukk. Kon Sëriñ Fallu da nga cey dégg ni maanaam ku ak taalibe ñoroon, mu daan ko xencu moom Sëriñ Fallu. Doy na sëkk itam 1913 la Sëriñ Fallu Mbàkke sañ ci daaray Ndindi ci ndigalu Cheikhul Khadim. At mi Sëriñ Fallu Mbàkke sañcee Ndindi, 40 taalibe la Sëriñ Fallu àndal ca toolub Ndindi ba, maanaam 40 dongay laxasaay yu jaayanteeg moom di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Keroog ba mbay mi ñoree barkeel, Sëñ Fallu daa sànq mbay ma, bind ko ci këyit moom Sëriñ Fallu, boole koog 40 taalibe yooyee, kenn ku nekk Sëriñ Fallu Mbàkke jox la ndigal ne la da ngay taxan sayu mat. Keroog 40 taalibe akub leetar la leen Sëñ Fallu jox ndigal ngir ñu jëm Njaarim jébbal Sëñ Tuubaa mbay mi. Keroog ba ñëwee ba yëglu ba sëñ bi tijji, dañoo yëkkati leetaru Sëriñ Fallu ba jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu da caa wax ne yow ku baax ku tedd ki, man Mouhamadou Fadal maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaar, di la wax ni jëf joojee ci lettre bi ak mbooloo moomu ko jëf, jébbal naa la ko. Sëñ Tuubaa xool lettre ba, bég ca lool ci pas-pas gi Sëriñ Fallu am ci liggéeyal ko. Waaye mu wëlbati lettre ba moom Sëñ Tuubaa, bind ci yow Mouhamadou Fadal, nungu naa njébbal gi, waaye digal naa mbooloo mi itam ñu àndaat ak yow ngeen liggéey. Keroog bi lettre bi ñëwee, Sëriñ Fallu wëlbati ko, xool mbindum Sëñ Tuubaa ma, teg ko ci jëxam, mu dolli pas-pasam ak pas-pasam maanaam ci diggam ak Sëriñ Tuubaa. Kon lan nga ciy déggee mooy lu ma sa baaxle moom Sëriñ Fallu jox na ko Sëriñ Tuubaa. Laaj nga ma léegi itam ci diggam ak jumay ji. Jumaa ji keroog ba ko Sëñ Tuubaa di digle, am ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi am ci ndigalu boromam, woo na mag ña ci njaarim, xamal leen ni day sun borom damaa jox, daa jox ndigal yonent bi Ngir ñu tabaxal ko jumaa ca Touba. Loolu la sëñ Touba wax. Soññ ci mag ñi, daal ne na ngeen ko waaj te def ci pësiif. Daal ne liggéey la boo xam ne bu ngeen sàgganee, ay jëmm danañ wàcc liggéey ko, te su boobaa itam du ngeen ci man dara. Sëriñ Fallu wax na ni keroog ba sëñ Touba wooloo mbooloo ma ca njaarim, doon leen digal ndigalu jumaa ji, keroog fekkuma fa. Waaye bi Sëriñ Fallu ñëwee, sëñ Touba da ko wooloo, daal di ko ni Mouhamadou Fadal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sun borom day daa jox ndigal yonent bi, mu jox ma ndigal ngir ñu tabaxal ko jumaa ca Touba. Waaye Mouhamadou Fadal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko liggéey la boo xam ne day bu la ca kenn man, ku ñëw na la ca fekk, waaye ku dem itam na la ca bàyyi. Daal di ko ni Mouhamadou Fadal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ngeen sàgganee liggéey boobee ba ay jëmm wàcc liggéey ko, su boobaa di ngeen ci man dara. Mouhamadou Fadal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko liggéey baa ngoog, ku ñëw na la ca fekk, waaye ku dem itam na la ca bàyyi. Sabab loolu moo tax bi ko sëñ Touba soññee ci liggéey bi, moom sëñ Fallu waxaatu ko dara. Waaye diir su gàtt sëñ Touba dellu woolu sëriñ Fallu. Bi mu ko woolee ne ko sëñ Fallu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dañ maa wax doj ca ndokk, demal nga xoole li ma daju yow sëriñ Fallu, yow mi sawar. Baat boobu la sëriñ Touba wax sëriñ Fallu. Daal di ko ne Mouhamadou Fadal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax nañ ma aw doj ca ndokk wu mën a tabax jumaa, na nga dem xoole li ma ko yow mi sawar. Waxtu suba teel la sëriñ Fallu jóg takkoo fasam moom sëriñ Fallu. Keroog bi sëriñ Fallu Mbàkke takkee fasam, góor gu ñuy wax sëriñ Babacar Ndaw keroog moo santu sëriñ Fallu. Keroog bañ ñëwee ba ndokk, sëriñ Fallu for doj ya, laxas ko ci kaalaam, takk ko ci pujug teg gi sëriñ Fallu war. Teg gu ne day am puj, ca puj ba la sëriñ Fallu lonku maanaam xeer ya uti njariñ. Keroog bi mu ñëwee ba sëñ Tuubaa tijji, sëriñ Fallu laqar ci kaalaam ga, teg ko ci suuf, jël xeer ya teg ko ci, jël loxoom maasale ko xeer ya. Ko tedd ki ñëw jël xool xeer ya, jël loxoom teg ko ca, daal di ko ni Fallu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xeer yi day baax na, xeer yi day baax na. Fallu, mu ne ko Mbàkke, xeer yi day mën naa tabax juma. Sëriñ Fallu nee na ma jël xeer yi denc ba gisatuñ sëñ Tuubaa. Nee na ma jël xeer yi denc ba sama mag ju baax ci Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbali liggéey ba. Xeer wi njëkk ci fondement jumay ji mooy xeer woowee sëñ Fallu Mbàkke uti woon ndokk. Moo tax sëriñ Fallu daan na wax ni doj wu njëkk wi mana, waaye doj wu njëkk, doj wu mujj wi itam mana man sëriñ Fallu. Ba loolu moo taxoon pësif gu rëy sëriñ Fallu ànd na kook Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bay na ay tool yu bare bari. Boo demee Ndindi wala Aliya wala Touba Bogo wala bu ko rëll, ay dëkk la yoo xam ne sëriñ Fallu da ci daan bay. Daan na wax ca mbay ma, mbay mii may mbay man sëriñ Fallu, saa bu ma ko nammee wóotaleeg juma yi sëñ Touba ji, yàlla na seeni xorom. Kon lu mas a bay yët na ko Cheikh Moustapha ngir ma def ko ci jumaa ji, radiyallahu taala anhu, moom sëriñ Fallu.
Macha allah, kon yaakaar naa ni ku ne dégg na, macha allah. Te it wax fa dëgg yàlla, liggéey Sëñ Tuubaa lu ci ëppoon doole jumaa ji yaakaar naa ni barewut, wala bu amee sax yaakaar naa ni te it di yàgg nañu déggee ci moom mu ni ñett yooyu la fi Sëñ Tuubaa bàyyi: njaboot gi, xasida yi ak jumaa ji. Jumaa ji njaboot gee ko yeggale. Kon di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Serigne Assane Mbacké ci wax fa dëgg yàlla Serigne Fallou gi. Serigne Assane, diggante Serigne Fallou ak it ñu mu bokkoon ak Serigne bi.
Waa diggante Serigne Fallou ak ñi mu bokkaloon sëñ bi, moom sama doomi sëriñ rek la leen sëñ Fallou daan wax. Ñi mu fi fekkoon ñëpp. Ndax mbooleem lu mas a baax la rek, yetoon na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ba Cheikh Moustapha Mbacke dem, mu uuf mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp. Lii sabab mooy doomi Serigne Touba june tuddee nga doom Serigne Fallou. Ñu ci baree bari tuddee nañ doom Serigne Fallou. Loolee day wane seen diggante, ratax gam rataxoon ak rafet gam rafetoon, ba tax ñu ci baree bari tey néew na kër doomi Sëñ Tuubaa jooy dugg te déggoo fa turu Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon loolee day wane relation bi nga xam ne Serigne Fallou Mbacke amoon na ko ci diggam ak ñi mu bokkaloon Cheikhul Khadim. Ba am na bésit ci njariñ ci jamonoy tuut tànk Sëñ Fallu. Keroog Sëñ Tuubaa daa wax ni na ngeen ma ko ñaanalal moom Sëñ Fallu, ndax bu ngeen ma ko ñaanalee bu demee ba màgg, alal ji dana bari, alal ji dana bari. Te xam nga ni yéene ji Sëñ Tuubaa amoon ci dem Màkka, Sëriñ Fallu Mbàkke ko mottali.
Dëgg la.
Keroog ba muy dem ànd naag nijaayam ju baax ja, Sëriñ Mbàkke Busu. Keroog ñoo ànd ak leen nag ca mag ñi, am yéene yi moom Sëriñ Fallu mottali yéene ji Sëñ Tuubaa amoon ci aji Makka. Te yoon woowee booba avion amul, booba batalu ñuy jël, daanaka diiru weer la ñu dox ngir waaw ak maam Cheikh Anta borom gaawaan ngir dem Makkatal Mukarram. Ñaata nit la Sëriñ Fallu yóbbu Makka? Du jeex moom Sëriñ Fallu. Kon moom Diggam ak njabootuk Serigne Touba gi, diggante bu janoon la, diggante bu xóot la, moom Serigne Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu.
Macha Allah, kon nga gis ni noonee sëñ Alassane waxee, nga xam ne ay doomi sëriñ la leen jàppewoon. Léegi digganteem ak taalibe yi ak yërmande gi mu leen ëmbaloon ak aaj seen aajo yu mu doon faj.
Waa Serigne Fallou moom day nituk yërmande goo xam ne jéggi woon na dayoo. Aajo ju nit mës a am, lu aajo ju rëy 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 rëy, daawul ñëw ci Serigne Fallou mu naw ko, mu rëy ci moom ba du ko faj. Waaye lu aajo nit mës a tuut tuut, sëñ Fallou du la ko xeebal ba du ko faj moom Serigne Fallou. Képp ku mas a am aajo, boo janoog Serigne Fallou Mbàkke faj na say aajo. Aajo ji yemutoon ci loolu rek, doy na sëkk rek. Maanaam ko doom masaana jafe, boo ko ñaanee sëñ Fallou, bu la ñaanalee nga am doom. Ku tawat bëgg a wér, bu la Serigne Fallou Mbàkke ñaanalee nga daal di wér. Doonoon na koo xam ne itam daa bàddi woon jëmmam jëmale ko ci ñëpp, ñëpp jot ci moom. Serigne Fallou ki gëmoon Yàlla jote na ci moom, waaye ki weddi woon Yàlla itam jote woon na ci Serigne Fallou. Doy na sëkk ci Senghor. Diggam ak Serigne Fallou kenn ku nekk xam na ko. Doonu toonub jullit, waaye wax sëñ Fallou wax na ko ni seng ca kaw, te bu ko kenn piis nee leen ko jàkk. Waxi Serigne Fallou joojee sar na ba keroog bi Senghor wàccee liggéey, dañoo rang di ko ne jàkk di ko xool. Kon jàkki Serigne Fallou joojee maanaam nekk na ci dunduk Senghor ba Senghor faatu itam jàkki Serigne Fallou joojee di ko topp. Kon moom nituk yërmande la woon moom Serigne Fallou. Doon na ne itam ku xoromu woon moom Serigne Fallou. Doonoon ku laabiir, doonoon ku lewet moom Serigne Fallou. Dafa am at moo xam ne Serigne Mouhamadul Moustapha daa am ñu ñëw ci moom sàkku ci moom ab taw. Bi ñu ñëwee wax ko sëñ Modou Moustapha, dañu leen dem leen ci sama rakk ju baax ci Serigne Fallou. Keroog bañ ñëwee ba wax ko Serigne Fallou, sëñ Fallou dana leen lu sama mag ju baax ja wax, ñu ne ko taw lañ bëgg. Sëñ Fallou ne leen da ngeen a bëgg mu ànd ak yéen dem am mu jiitu leen, lu ngeen bëgg mu daal di am. Moom sëñ Fallou. Kon doonoon na koo xam ne itam ku Yàlla mayoon maanaam jiboog boromam la moom Serigne Fallou. Toog ne fii ñu ko denc tey moom sëñ Fallou ci piliyaan bi daal di jekki-jekki na jaj na maanaam na jadd moom sëñ Fallou. Daal di ko ni diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa xam nga la, mbaa dégg nga la waa barsàq di wax. Loolu la ko sëñ Fallou wax. Ne ko am Mbàkke, yow waxi barsàq yaa ko xam. Mu ne ko seen coow la bari na lool de, te lenn waralu ko lu dul coow loolee, lenn waralu ko lu dul bëgg a ñëwaat jamono ba jëfal ma moom Sëriñ Fallu. Kon ku amoon sañ-sañ la ci diggam ak boromam. Am na benn naar boo xam ne wala rëb Sëriñ Fallu la woon. Sëñ Fallu toog na ba mu yàgg gisatu ko. Daal di koy laaj mag ñi. Ñu nak naka sëñ Fallu ne leen waay wax leen ma, waay wax leen ma. Ñu ne ko Mbàkke daa mel ni dem na geneen kër. Mu ne xanaa xamu ne ku jóge ci kër gii dem ci geneen kër doo fa fekk dara. Loolu la sëñ Fallu wax. Daan ne ku jóge ci sama kër gii dem ci geneen kër, sëñ Fallu leen doo fekk dara. Waaye daa xamut, daa xamut xanaa.
Sëriñ Assane la duñ ko teelu yàgg na fa dëgg Yàlla, ñëpp xam nañu ci wax fa dëgg Yàlla xat xat gi mu xat, macha Allah. Léegi sëriñ Assane, macha Allah, kàddu gu mujj gi.
Waa kàddu gu mujj gi mooy nañu roy ci Cheikh Mouhamadul Fadal, ci bëgg sëñ Tuubaa gi, ci lewet gi, ci baax gi, ci yéwén gi. Moom Sëriñ Fallu bëggoon sëñ Tuubaa lool. Nee na duma doom ju bëgg a doon baayam man Sëriñ Fallu, duma taalibe it bu bëgg a seex, jël naa sama lépp sa mbaxtal ko ci sëñ Tuubaa moom Sëriñ Fallu. Loolu doy na sëkk. Koo xam ne sëñ Tuubaa sa baay, te Sëriñ Fallu mooy doom yi sëñ Tuubaa ji njëkk a jël njureel gi jëndee taalibe, jël njëgg a jox sëñ Tuubaa. Loolu nag day geneen jàngat goo xam ne nit ñi war nañ cee mën a am jàngat seen digganteeg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Doon na koo xam ne daal borom yërmande la woon, ku yaatu la woon, ku lewet la woon moom Sëriñ Fallu, ku bari woon baatin la, maanaam am sañ-sañu mën a wax la xew, maanaam lañ maanaam barsàq la fay xew. Sëñ Fallu am na sañ-sañu wax ko, te wax na ko ñu bare bari. Xam nga ne toog ba mu yàgg daan ne mbaa dégg nga coowal barsàq la, loolu kenn du ko déggee ci kenn ci ku dul sëñ Fallu. Kon nag nañu waaj bés bii ñu dëgmal, muy altine jii ñu jëm, ngir waajal màggal gi, màggal Kazu Rajab, di ko ndokkele ji Sëriñ Fallu, moom mi nga xam ne liggéey bi gën a rëy ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi, te kenn umpalewul ne jëf yi sëñ Tuubaa ji gën a rëy mooy jumaa ji, Sëriñ Fallu Mbàkke ko yeggale. Gannaaw ba ko Cheikh Moustapha Mbàkke tàmbalee, magam ju baax ja, doj woom jëlee woon ndokk, dox dem ndokk moom sëñ Fallu. Keroog ba ñuy fondement jumaa ji, doj woowee moo jiitu ci fondement bi. Te liggéey bii Di jumaa ji, sëñ Tuubaa newoon na Fallu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nag maanaam bu la ci kenn man, ku ñëw na la ci fekk te ku dem na la ci bàyyiwu sëñ Fallu. Waxi sëñ Tuubaa joojee daa sar. Sëñ Modou Sa Mbàkke tàmbali, waaye sëriñ Fallu Mbàkke moo yeggali jumaa ji. Jumaa ji yeggoon nañ ci foo xam ne maanaam bu nit daan ñaanal sëriñam bu mu fonk, daan na ko wax ne yàlla nga fekk matuk jumaa ji, ndax jàppoon na ni jumaa ji du ma sa yegg. Ba sëriñ Fallu mag ña buñ ko dongee buñ ko daan ñaanal dañ ko wax ne Mouhamadou Fadal, mu ne Mbàkke, ñu ne ko yàlla nga sottal jumaa ji, ndax jàpp ñëwoon jumaa ji dana yegg. Sëñ Fallu nag def ci pas-pas bu rëy ba yeggale liggéey bi. Maanaam 1963 sëriñ Fallu Mbàkke ko inauguré jumaa ji. Am na genn góor goo xam ne nee na damaa toog ak sëñ Fallu, sëñ Fallu di yëkkati gaal yi di teg, di yëkkati gaal yi di teg, ba mu yàgg mu ne ma diw, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sa ponk lay bu rëy bii doo jóg jàppale ma gaal yi. Nee na ma jóg jàppale sëñ Fallu gaal yi. Nee na ñu koy ñu yëkkati gaal yi ba àgg ci gaal gu mujj. Nee na sëñ Fallu yëkkati ubbi ko, génn ci genn xalima gu ñu lëma siw këyit def ci finde fer. Sëñ Fallu daal di ko ni diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii ci Touba la sëñ Tuubaa bindee woon lettre bii di ci soññee jumaa ji. Keroog bañ ko joxee Baye Cheikh Ibra, mu jàng lettre bi yéemu na. Ñu jox ko Baye Cheikh Anta, mu jàng lettre bi yéemu na. Ñu jox ko Baye Thierno, mu jàng lettre bi yéemuwut. Daan ne lettre bii sëñ Tuubaa bu mu ko bindee ci jumaa ji ba booba ba tey maa ngi doog a génnewaat lettre bi. Keroog bi maanaam bi yéene ji mu amoon ci jumaa ji ba ma ko sottalee laay doog a génne lettre bi. Bésub tey ndeem sottal naa liggéeyam man Sëriñ Fallu, lépp lu ma bëggati sëñ Tuubaa dana ma ko defal. Kon nag loolu kenn ku nekk xam na ko, ndax ku jàkk Sëriñ Fallu Mbàkke ngay ñaan. Kon nag nañu waaj Kazu Rajab, ñaanal ci Sëriñ Abo Mbàkke Baraka, moom mi nga xam ne damay faral di wax ni maamam moo feeñal maamam. Am déet? Maamam Cheikh Ibra moo feeñal maamam Sëñ Tuubaa, moom Sëñ Abo Mbàkke Baraka. Loolu moom mooy li leer. Kon borom barke la. Uuf nag njabootu Sëriñ Fallu gépp. Gannaaw ba Sëriñ Alaaji Baara Mbàkke demee, moom mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Fallu Mbàkke ji njëkk a doon sëtu Sëñ Tuubaa, moo njëkk a wuutu maanaam xalifa doomi Sëñ Tuubaa, moom Alaaji Baara. Kon loolee day wane jëfi sëñ Fallu joo xam ne Sëñ Tuubaa nangul na ko ko. Kon nag nañ ko waaj tey ñaan yàlla itam dem ci ak jàmm ba lépp luñ ca ñaanit sun borom defal ñu ko ci barke Cheikhul Khadim.
Macha allah, dañ koy jaajëfalaat bu baax a baax moom Serigne Assane Mbacke Xelkom, nga xam ni macha allah léppam Sëñ Tuubaa la. Waaw, di siyaarewaat Serigne Aboul Baraka, macha allah, xalifa Serigne Fallu ak mbooleem ay rakam. Ci noonu ba léegi ñoo ngi siyaara ba léegi Serigne Abdoul Karim Mbacke Fadilu ak taawam boobu di Serigne Galas Sindidi, nga xam ni macha allah wax fa dëgg yàlla suñu lépp la, ak soxna moom yi moom mooy suñu féete fa dëgg yàlla, soxna moomi Karim, ñoo ngi koy ñaanal barke Sëñ Tuubaa. Ak it macha allah Serigne Modou moom prince Baye Karim ak Malick Café, nga xam ni moom wax fa dëgg yàlla lépp luy Sëñ Fallu moom mi ngi ci, lépp luy Sëñ Abdou Karim mi ngi ci, nga xam ni macha allah Malick moo nekkee fële ci Zangba ak Pape Baye Fall it wax fa dëgg yàlla ak waa Makkaan ba yëpp. Ci noonu nag du ma jeexal te wax fa dëgg yàlla sama frère bii di Papa Yoro Fall, nga xam ni léppam Sëñ Fallu la, moom saa yoo nee Sëñ Fallu sa xel ci moom lay dem, Kazu Rajab sa xel ci moom lay dem, macha allah, nga xam ni mi ngi waaj Kazu Rajab bi bàyyi Mouhamadul Fadal, waaw, di borom këru madame Fall. Kon wax fa dëgg yàlla di leen jox dig daje beneen yoon incha allahu taala. Kazu Rajab bi sur Talibé TV la. Émission bi nag Papa Yoro yoo laa ko may, wax fa dëgg yàlla Papa Yoro moom sëñ Modou Bousso Diag, moom sëñ Jili borom xayra, wax fa dëgg yàlla bàyyi Mouhamadou Fadal, waaw, chéri madame Fall. Kon ñu jox leen dig daje beneen yoon ak yeneen i borom xam-xam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.